Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maysa, ah Maysa Mbaye. Dégguma sama bopp de, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ah ànd ceeg Junior Diagne ak Mohamed Eni, ah toog fii ba ci yàgg naan dama bëgg toj écran. Ma ne ko yaay Ndiaye, looy eni eni lu ni?
Écran ba la bëgg toj.
Eni mi écran bi ci ginnaaw.
Lu mu ko def écran?
Nee na sama xel a nekk ci toj écran bi. Ma ne ko yow ngay eni eni lu nii. Mais ni Mohamed Eni, ah maa ngi leen di ziar bu baax sama gars yi. Ndiaye, maa ngi ziar.
Kuy kooku?
Eni mooy supporteru France beeg Marseille beeg Algérie bi nga xam ne Match bu mu seetaan.
nul.
Xaw ma tur bi, mais dinaa gis image yi.
Waaw kay.
Démb dañ ko invité Démb dañ ko invité ci benn kër muy seetaan match.
Xaw a am yaram nii.
Di waat naan télé bi, la télé, tu vas pas finir le match. Tu vas pas passer le huitième. Ma ne ko ci télé jàmbur.
Télé jàmbur.
Waa kër gi naan ko non non non, il faut se calmer, il faut se calmer. Ma ne ah, yéen a ko invité.
Ok, kooku kenn du ko invité.
Mais ci lu ngeen ne?
Sant Yàlla bu baax. Ababacar Diagne, ma bàyyi la nga nuyoo.
Barkal, nuyu waa Sénégal rek, nuyu ñëpp. Tey sàkkuwaat si maire yi ñu defar doodaan yi ak peinture doodaan yi si tali bi diggante Ndar ak Ndakaaru.
Waaw, loolu la de.
Gannaaw wax naa ko waa agir réagir nu ko wax maire yi nekk si dëkk yi, ku ci am doodaan sa dugg sa buntu dëkk ak sa booy génn entrée sortie, li laay war a suy jëndal peinture rouge blanc, nga tracé ko, nga peinture doodaan bi rouge blanc ngir mën a sauver ay bakkan ak bañ a yàq oto jàmbur yi. Ci li ma lay wax nii, Mamadou, compliqué na de.
Te ñor la.
Ñor na ma lool. Diggante Ndar ak Ndakaaru, doodaan yi fa nekk yëpp nañ ko peinture rouge blanc, nit ñi mën ko gis guddi. Man damay tukki guddi, dama am ay tukkikati guddi, njàmbat di dama koy dégg chaque jour, te mi ngi yàq ay oto ci dëkk bi.
Loolu wér na.
Waaw kay.
Am na solo.
Jërëjëf Diagne, jërëjëf Aba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa waa Sénégal, sant leen, gërëm leen fu ñu mën di nekk nag ah.
Waaw.
Parce que xalaas moom ñi koy déglu yamu rek Sénégalais yi ci réew, waaye yi ci bitim réew it dañ ko def seen yëfi bopp. Mu leen di wéttali, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu waa Ngaabu.
Waaw.
Dama leen di sant. Ñun moom jooyu ñuy doo daan jooyu ñu daal jàmm daal.
Yéen a ngi baax.
Waaw.
Ñoon ñun ñoo ngi baax. Ku fi xolam di baax rek nel tawarkala.
Tarkala.
Ñoom ñoo ngi baax, ñun de baaxaguñ ñun. Waaye yëmbal ñun yu bari dafa des. Nañ dem ci partenaires yi.
Ay ca nañu tàmbalee ak gamme bi nga xam ne mooy Universal Pousse. May sa foofu laa bëgg ñu tàmbalee fa. Li tax mooy boobu ba léegi ay nit dañ may woo di ma laaj fan la ñu mën a amee gamme Universal Pousse, ndax dañuy bëgg loo xamante ne ji buñ ko utiliser dana wóor, dana efficace, dana garantie pour seen karaw di man di sëq, di man di dund. Gamme Universel Pousse, bu ngeen demee ci boutique yi jaay produit cosmétique, laaj leen gamme Universel Pousse, gamme bi complète, wala ngeen woote ci numéro téléphone bii di 70 336 05 53, 70 336 05 53. Donc gamme Universel Pousse, ni ma koy waxee, am na huile barbe boobu it, ñi nga xamante ni dañu am yéene kon di sëqal seen karaw saa su nekk. Huile barbe gamme Universel Pousse kon mi ngi ci seen wet. Dafa naturel ndax yi ñu ko defaree moo tax mu wane efficacité am fu nekk nag ci réew mi, ci àdduna bi, ñoo di ko fii ci Sénégal. Ma fàttali numéro bi, gamme Universel Pousse, ku ci bëgg wooteel ci 70 336 05 53. Diagne, dañuy gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal ñëw fi indil waa Sénégal mbégte mu rëy, ndax li ñu yor ci wàllu lunette yu original, yu garantie, yu moderne, yu rafet, yu tendance, yu fashion. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, nekk fépp nag ci réew mi. Seen showroom nekk fi nga xamante ne ji moo di ci VDN bi. Optique Vision Plus Sénégal am nañu Mbour, am nañu Kër Mbay Fall, Thiès, Saint-Louis, Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Touba. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ñu jeexalee ak Dragon. Dragon nga xamante ne ji moom it duñ ko laajte ci réew mi. Efficacité am, baaxam, njariñam benn la ci Sénégal. Dragon dafa indi garabu yoo boo xam ne cuuraayu bant la, mu original, efficace, nga xamante ne ji boo ko taalee, waxuma la dax ay yoo, mais dafay rey yooyu. Di la bàyyil xet gu neex nag ci fi nga ko taal. Fu la neex mën ko fa taal, ci hôtel yeeg, ci néeg yeeg, ci salon yeeg, fu mu ci mën di doon. Mais également xet gi, produit yi ñu ko defaree tax na amul benn conséquence négative ci yow mi koy noyyi, moo xam xale la wala mag la. Loolu Dragon moom la indi. Mais également Dragon yamu rek ci cuuraay bant bi daa ko yo. Dragon daf ci teg beneen frotté boo xamante ne ji efficacité moom jéggi na dayo. Nga xamante ne ji am na buy sedd, moom lañ naan ice, am na beneen frotté Dragon. Loolu la Dragon indi. Dragon frotté yi mu indi wala cuuraay garabu yoo bi mu indi, ku ci soxla wooteel ci 77 236 93 14, 77 266 93 14, 78 143 65 53 wala 77 513 69 61. Bu leen neexeet bu ngeen demee ci jardin bu waagu ñaay, Di ngeen leen fa fekk. Lu ngeen soxla ci renseignement wala ci ay commande cuuraayu bant Dragon wala frotté Dragon, di ngeen ko fa am. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne fi ñu yegg si, fi ñu ñëwee ci jamonoy nawet bi nga xamante ne ji ñu bari dañuy jàmbat ay yoo. Ñoom waa Dragon ñu indi cuuraayu bant buy dàq ay yoo, dimbale nañu Sénégalais yi.
Tubarkalla, ñu nga nekk waagu ñaay, mooy ndar gu ndaw.
Mooy?
Ndar gu ndaw.
Maanaam?
Mooy fan?
Waa quartier waagu ñaay bi.
Waaw.
Mooy ndar gu ndaw. Waa ndar yi bu ñu daan jógee ndar ci jamono yu njëkk bu ñu ñëwee waagu ñaay li ñuy wàcc. Waaw, waagu ñaay li ñuy wàcc. Te tey tam nañ sant Yàlla, tey taw na tuuti Ndakaaru ci fajar gi. Diggante boo génnee dem Thiès ak Wakaam, jot naa bàcc bàccal tuuti.
Ah, loolu di xéewal.
Ñaan Yàlla mu nekk nawet bu Xéewalee te barkeel.
Loolu di xéewal.
Te nit ñi mën a jëfandikoo nawet bi bu canam bu am solo.
Par contre Démb maa ngi dégg Fatou Mbow. Muy correspondante RFM bi nekk Kaolack.
Mbow. Kaolack.
Muy wax benn affaire bu doy waar. Xam nga bac général bi démb la commencé. Mu ne daf ci am benn lycée boo xam ne su ma juumul nouveau lycée la. Noonu la tudd.
Jury 1506.
Très bien, ay élèves, ay candidats yu toll ci 64 yoo xamante ne dañoo ñëw war a def ci examen, mais biñ ñëwee seen téléphone portable dafa am, seen sac dafa am ay téléphone portable yu ci nekk. Noonu la ñu leen dàqee. Naam téléphone yi jot a dugg ci classe bi, mais également tàkkul woon. Dëgg la nag, moom wax nañ ko fu ne.
Bu mu dugg ci école.
Dañ koy bind ci convocation, bu ngeen di ñëw bu leen ëndaale téléphone.
Ñoo tooñ.
Ñoo tooñ. Ñoo tooñ. Waaye ndekam Yàlla sunu borom la nit di tooñ jéggalu ko, mu jéggal leen.
Wallaay dëgg la.
Nañ seet nu ñu lijjantee loolu, parce que Jaañ préparer bac dafa metti ci xale bi.
Xam nga bac yaa ngi koy préparé, mu ngi door seconde ngay commencé préparé bac.
Merci beaucoup.
Def première.
Waaw.
Ñëw nag def terminale ji, mooy fi ngay boucler programme bi wala bi war a tax nga am sa premier diplôme universitaire. Donc 3 ans d'études la.
Loolu mooy candidat bi, élève bi.
Waaw.
Mais parent bi?
Waaw, moom mi fay école, jënd fourniture, joxe goûter chaque jour, bu feebaree mu faj, fay cours de renforcement ngir yaakaar doomam am bac pour mën a dem université wala def étude secondaire pour am liggéey pour dimbali ko. Beneen kaawa ngoo.
Lim ciy def mooy naa góorgóorlu ba mu am bac, bu amee bac xëy na yii dina ma wàcc. Mu war a def bac, première journée bi nga dàq ko. Léeg-léeg gis nga li wolof di wax, lu la mar mayul matt du la ko may.
Wallaay dëgg la.
Léeg-léeg lëf dana toll foo xam ne da nga koy négocier. Man gis naa centre bopp ki fa nekk. Démb rek Ndongo Sarr mi ngi ma koy confirmer, mooy secrétaire général bu CUSEMS. Nee na dafa jël surveillant bu góor ak bu jigéen teg ci bunt bi. Boo ñëwee di candidat bu góor, kooko mooy xool sa sac, moo lay palper ndax yoroo dara. Boo yoree téléphone mu dindi teg ci panier bu fa nekk. Ku jigéen ki ñu jagleel ko candidat yu jigéen yi.
Mooy dëgg.
Xam nga ñi indi téléphone ak seeni raison. Donte li may wax mooy dañ koo aaye. Lu ñu aaye moom aaye nañ ko.
Dañ ko aaye lu ñu aaye kenn war a su ko def.
Mais par exemple ki nga xam ne bu génnee war naa woo ay mbokkam. Ki nga xamante ne ji ab añam dañ ko koy dugalal Wave wala Orange Money ba Coris Bank. Ki nga xamante ne ji bu paree paas ba koy delloo fa mu jugee woon, wala ki koy woo ne ko yegsi naa, fa mu koy fekk. Téléphone mooy coordonné. Seen déjà seen loolu moom nañ ko teel a dindi ci règlement bi.
Man foog naa ne waaw.
Téléphone mënoo koo tere élève bi. Li nga ko mën a tere mooy bu mu ko dugal ci salle bi.
Danoo war a def comme palais.
Waaw.
Centre d'examen yëpp ñu teg fa kenn koo xam ne mooy téye téléphone yi. Boo ñëwee mu jël sa téléphone, jox la numéro, jël sa numéro bi collé ko ci téléphone Mbaq ko, ñu wut fu ñu ko denc ba heure wàcc jot.
Taf ci ginnaaw téléphone.
Ku ne boo ñëwee nga joxe sa ticket, jox la numéro bi correspond sa téléphone, nga dem.
Yaay, am na loo xam ni maanaam dafa am tuuti abus.
Waaw.
Nit ku préparer examen ba jour examen bi ñëw nga sanctionné ko ne ko doo def examen, loolu moom Maanaam dawalal compréhension quoi.
Dafa diis. Dafa diis.
Woo ko
Non, surtout ci ay xale.
Waaw, te du benn xale, du ñaari xale.
Dawalal compréhension, 64, c'est
dafa bëri.
Non, dafa bëri.
trop.
Dafa bëri.
Bon, comme nag am nañu session ma jum, session de rattrapage dañ koy tuddee xaw ma.
Waaw.
Comme am nañ fa.
Octobre.
Amaana nañ leen góorgóorlu jàppal leen foofu. Bu ci seen wërsëg nekkee ñu def ko.
Mais Mais ñu metti ñi nga xam ne dañ leen di jox ci xale yi ay examen pour ñu leen di suivre, ci ñooñu tamit nañ leen arrêté.
te dañuy moytu yu mel noonu.
Mais metti googu dafa metti, loolu dafa metti.
Xam nga def bac rek dafa métti.
Non, dafa metti. Jël xale bi sanctionné ko ne ko doo def, ku nekkoon sa frère wala sa doom di nga ko arrangé ba mu fexe ba mu def.
Waaw, beneen bi toppi nag booy mooy booy.
Nañu dégg ndigal.
Ñoo tooñ.
Nañ bàyyi dëgër.
Ñoo tooñ.
Ñoo tooñ.
Ñoom ñoo tooñ.
Nañ bàyyi dëgër bopp.
Tamit dawal compréhension. Mu ngi mel ni waa CNG bi ni mu def ak Ada Fass.
Ada Fass moo tooñ.
Ah, mais Ada Fass a tooñ, mais sanction bi dafa metti.
Mais Ada Fass du première fois ñu koy Xam nga Aba.
Un an. Doo bëre. Ki koo xam ne lambay métier.
Non, xam nga je pense annonce bi moo rëy, mais ñaata mbër ñoo fi toog 3 ans yu ñu bëriwul?
Waaw, te Ada Fass
Maanaam un an yooyu mënoon nañ ko bañ a sanctionné, mu toog un an yu mu dul bëre.
C'est Mu bii sax mooy deuxième fois bu ñu ko sanctionné un an.
Naturellement.
Defoon na lii li mu def nii, ñu aj ko ci, ñu mujj ko baal moo ko yeneen i mbër, mu amaat contrat bii moo bëre guy gi, te amaat beneen contrat bu mu war a bëre. Te xoolal mbooloo mi topp si ginnaawam.
Te Fass yi dañu yaakaar ci moom, yaakaar ci Maodo, yaakaar ci Serigne Ndiaye. Donc nit soo nekkee xale, nekk si yoon, ay nit nekk sa ginnaaw, da ngay fexe nga jubal, topp yoon. Ada Fass mun naa bañ a jàng, mun naa bañ a ami diplôme, mun naa bañ a ami métier, millionnaire la. Lu ko def tàkkusaan yi muy bëre, nit lii sa sutura da nga koy fonk. Loolu mooy dëgg. Mbëri dañu war a fonk règlement bi, loolu mooy dëgg. Ku ñu ni nga ñëw heure indi 15 minutes, nga ñëw heure indi 15 minutes. Tout seul 5 minutes, tout 5 minutes. Soo ko defee kenn ñu dagg sa xaalis, amateur yi duñ la jéppi. sa carrière du sikk.
Man nag xaalis bi Xaalis bi laa doon xaar nag ñu jéem ci sanctionné xaalis bi.
Ragaluñu loolu. Ama Baldé dagg nañ ko fi ay 1 million yi nangam sangam, ragalu yëngalu leen. Koo fay 100 millions nga dagg ko 1 million 200 nga ñam def ci ne.
Gars yi loolu gisoo biñ ñee tuxum yàmba nañu bàyyi ñi koy di tëj, ñi koy tux te leen di sanctionné ci xaalis mais tuxkat yàmba yëpp a tàccu. Heureusement ba ñëwagul Sénégal. Mais non, am ñu ko proposé ci assises yi ñu génn.
Ndiaye, nan nga def ba xam ne tuxkat yàmba dañoo tàccu?
Non, parce que chaque jour dañ may tegal 48 journaux.
Ah, ngay lire.
may lire Réaction yi, di xool ñiy wax ak ñi dul wax.
Ada Fass moom, waa Fass ñoo ko war a organiser, encadré ko, parce que Ada Fass si avenir la si làmb.
Sama xel mi tey
Gis nga Ada Fass, Bébé Diène.
Sama xel mi tey na ci njaay mi.
Bébé Diène.
Pour lan?
Non.
Tuxkat yàmba yi tàccu.
Non, Ndiaye, non, Ndiaye, non, Ndiaye moom tuxul yamba. Ndiaye moom tuxul yamba. Ndiaye déedéet, Ndiaye moom. Ndiaye moom mun naa kitaabu taxuraan Ndiaye tuxul. Ndiaye tuxul, mandiwul.
C'est sûr.
Billaahi wallaahi.
Nee naa la yamba benn yoon laa ci mës a mandé.
Waaw.
Te dañ maa yónni woon reportage ñuy incinérer yamba, fa ma taxawoon ndeke baaxul.
Da la xër wala ngelaw li. Wala ngelaw nañ dem.
Mandi kat yamba bi, kii mandi yamba dëgg, dañ ko war a def ay système am, dañ ko war a seet, mais malheureusement fii réew mi loo wax nu teg jàppe ko ay caaxaan.
Ah, nañ dem ci xalaas gi njëkk ki Ndiaye.
Très bien, xalaas bi njëkk maa ngi leen ko doon junju démb.
Waaw.
Muy waa ji am problème ak femme bi mu doon bëgg-bëggulu ba far ko bëgg.
Di bëgg bëgguloo.
Jaañ, déglul.
Dafa am benn femme daal boo xam ne dama amoon ak moom petit relation, mais relation bi dafa dem ba daal man sama bopp daal dafa dem ba jéggi dayoo ci man, parce que it mag la, alors ab jeeg la, xañ na sax moo ma féete ak mag encore, waaye dama amoon ak moom relation bu ndaw ci ay kaf ak ree, mais dafa mujj daal affaire bi ëpp ma doole, dafa mujj doy waar lool ci sama côté. Man nag jiim naa, def naa lu ma man pour bàyyi ko, parce que benn du sama nawle, ñaareel ba maa ngi ak soxna, voilà daal. Mais pour ma bàyyi ko nag mooy sama problème aussi. Waaw, def lu naa ci sax même ñaan, wax dëgg Yàlla tamit fay naa ci pour sama diggante moom mën a quitter complètement, ndax li may def nii bëgguma ko, xamuma ko encore. Mën naa ni ci moom laa mas a defee naka su dul noonu ci moom quoi. Vraiment naqari na ma lool. Su Yàlla defee, su ma Yàlla na toon nag ba ma seq ak moom wala ma jote ak moom, après damay am lu ma metti lool, vraiment damay daanaka fanaanee jooy ko waaye ci affaire boobu. Voilà, li ëpp nag ci li may traversé nag mooy ñaare bu sama soxna génnee, donc ñaare moom ci laay numéro am filtré naa ko côté bu nekk, mais des fois aussi fa dem ba nekk sama mémoire mënatuma koo génne, damay jikki-jikki woo ko téléphone, mu ne ma bàyyi nga ma yow, nangam nangam, voilà. Waaw, ci gàttal daal man bàyyi ko laa bëgg complètement, complètement. Li ñu fréquenté xaw na yàgg, man na presque 8 mois, un an quoi, donc du sori côté boobu. Mais nag jaxasoo gi moom, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, taxu koo bari. Ñaari yoon lan mas a jaxasoo, yi ci des danañ gisee, mais jaxasoo gi moom ñaari yoon lan mas a jaxasoo man ak moom. Bi ci topp it mooy dëgg la, waxtaan naa ci ak moom, donc nee naa ko waar naa ko quoi, def ko lu nekk. Un jour dama jote ak moom, njëkkee jotee ba pare, dama ñëw am lu ma naqari loolu, dama ko woo téléphone immédiatement, donc wax ak moom, waar ko ni ko lii man lu ma ci dugal laa xamul lan mooy lii, lii pourquoi lii ak yow lii nu mu la mën a dalee. Mu def même moom it def ko man ni ma man it xamul lii nu mu ma dalee. Voilà, ma waar ko foofu. Voilà, après bi ma ko woowaatee à la prochaine, li ma wax mooy: xanaa du yow yaa ma doon waar? Xanaa du man xamoon naa ne sa waar bi moo tax ma lay déglu rek, xamoon naa ne da nga ñëwaat. C'est ça le problème daal. Waaw, mais jaxasoo gi moom vraiment bariwut. Xaban xamante nag presque man na un an bu yeboo man ne wala ma ëpp ko, mais ñaari yoon la fi jaxasoo moom, wax dëgg Yàlla. Voilà, xamante bi tamit mi ngi déparé ci moom day jaay, dafay jaay quoi. Parfum lay jaay. Ci parfum boobu ci laan xamante man ak moom. Un jour muy wàcc ne ma yóbbaale ma, déposé waale ma sama kër. Ma wàcc buntu këram, foofu laa doxee ba xam këram. Bi ma ko wàccee ci la ma woo. Un jour mu woo ma ni ma damay dem xew sàngam, doo ñëw awoo côté boobu, xanaa dimbali ma yóbbaale ma, nangam nangam. Donc fu daal la relation bi commencé.
Voilà, ba nii. Mais jaxasoo bi moom ñaari yoon la. Des fois nag di ngeen gisee, mais jaxasoo bi moom ñaari yoon ma sa jaxasoo. Waaw, moo ma xaw a jafe nag, wax dëgg Yàlla, parce que saa yu mu ne danaa ko bàyyi ba supprimer numéro am boole ko benn instant dinaa ko woo, soit ma fexe ba gis ko jaar palaasam wala yu demee noonu. Loolu daal moom a gën a naqari sama dund, lu ma metti la vraiment. Waaw, seeq gi may seeq ak pour sama jabar daal lu ma metti la vraiment aussi, metti na ma trop ba ci kanam Yàlla, neexuma. Def naa it lu ma man pour bàyyi ko, wax dëgg fa Yàlla tamit, mais daf ma tëdd ci quoi. Maa ngi jégalu it aussi vraiment, dama xalaat ni it su ma ko partagé fii xaj na dinaa ci am solution, parce que maa ngi leen di déglu à chaque moment. Su may xëy liggéey, voilà, sama oto laa yor, ci lii rek laay déglu aussi. Moo tax may xalaat ni su ma ko partagé fii xaj na du ñàkk ma am solution daal vraiment.
Di ko jaajëfal ci lim ñuy déglu.
Wallaay wallaay.
Di jaajëfal également Passe-Partout.
L'homme de l'ombre.
Waaw, fa mu nekk la toog di liggéey li muy liggéey.
Kenn du moom.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ne ko rek faaw mu dellu si waat nag ci ñun. Diagne.
Naam.
Kaa baa ngi noonu. La waaja ne woon histoire ci kaw comptoir.
Xam nga Yàlla du fo, du foolu te du juum. Te tax mu wax nu xool nu ba seppilu nu. Ni leen ni nu laa taqrabu zina. Bu leen ko laal, bu leen ko jege. Boo ci cappee sa baaraam ba macc ko, da ngay gàddu butéel bi jolo ko, da ngay miir daanu. Affaire bi dafa neex, kenn mënu ko bañ. Rasulullah.
Ba pare Diagne.
Fifa yi.
Ba pare Diagne, damay wax ak yow.
Waaw.
Am na yoo xam ni wala ñoo xam ni.
Waaw.
Booy sob soblu ba dugg ci.
Barke Rasulullah.
Génn gee lay tëj.
Billaahi.
Xam dama koy gis ci commentaire xale yi naan nga ñëw ci TikTok bi ak a yomb, mais génn ci TikTok, parce que TikTok dafa neex.
Li la ci dugg.
Am na ñoo xam ne nga dugg ci yomb na, mais génn ci mooy.
Laa ilaaha.
Man nag li ma koy conseillé ah. Comme Non mais
Xoolal kii di conseil.
Waaw, conseil, waaw, conseil Waaw, conseil.
comme yëf yi toll na fii. Te moom ñaara ko metti.
Waaw.
Benn mooy nee na
Buggul njaalo.
Waaw.
Waaw.
Te moom xam na ne mënu koo bàyyi.
Waaye li mu ñam neex na bu mënu koo bàyyi.
Waaw, na ko takk mu lew ko.
Waaw, na ko Mu lew ko doom américain, lew na ko doom.
Assumé ko. Na ko takk mu lew ko.
Nu ma Yàlla baal, ustaas yeeg nitu diine yëpp nañ ma baal. Mën na koo takk, dootul neex ni mu neexee ji.
Waaw, daa mel na xar tabaski. Caf ka xar tabaski moom caf ka unique la.
Waaw, léegi très bien, léegi.
Ay waay Njaay waay.
Bii ci topp nii.
Njaay bëgg na conseil waate.
Njaay bëgg na conseil.
Njaay, li affaire de xol la, du affaire de xel. Bu conseil kenn.
Njaay, gone yi yor nañu ay xeetu njiit laay yoo xam ne boo ci tegee sa gët nu kepp la ci ruq.
Déedéet.
Teg la tànk. Roof la galgal xattar bi la.
Non.
Ah, arbitre sifflé yu gërëm ardo ñëwaat nu toj sa bët. Oh.
Xam nga élément bi ci topp 5 minutes la tey, fi mu ne 5 minutes ma dese. Soo bàyyiwul du ma ko teg de.
Nanu tëb brève yi, nan dem. Tey nan dem xaas spécial doxal nu dem.
Kii xam nga luy problème am.
Ah.
Dafa yaru ci kër gu mag. Du xam nga ngoonal, maanaam bu guddi jotee.
Waaw.
Ngoon ñu lal basang yi ci ëtt bi.
Wallaay.
Toog fa di féexlu.
Dëgg la.
Xam nga seral, seral am seral.
Am seral lay lan?
Xamoo ko de.
Seral mooy lan?
Xam nga dëkki kaw yi.
Waaw.
Amuñu ay frigidaire ak yu nu mel.
Waaw.
Bu guddi jotee dañuy tànq am ndox teg ko ci benn bool, teg ko ci digg ëtt bi, muy sedd, boo naree naan ca ngay naan. Ngonnal akum seral ñooy ànd.
Ok.
Léegi nag moom nee na buñ daan ngonnal, papam, ay frère am, maanaam ay papam yu ndaw, ñooy bokk basanguñ tëdd.
Waaw.
Mais daf ci am ci papa yi koo xamante ne ji bu lëndëm gi duggee rek, ñu baal ma ci kàddu gi, comme léegi damaa jëm mag moo tax yu bari bàyyi naa ko. Day tekki tubayam, day tekki tub moom papa bu ndaw bi day tekki tubayam.
Waaw.
Jël loxo kii di waaj a wax, boobu xale la woon.
Jigéen la ni.
Góor la. Dugal ko ci.
Subhanallah.
Nee na mu dem ba tàmm ko. Benn bés ki ko doon defloo nekku fa, mais frère kooku, maanaam ba tey papaam bu ndaw, doomu bàyyi papaam, tëdd ci wetam, xelam nem ci moom mii.
Mu def loola.
Jël initiative u tekki tubayu papa bu ndaw bi, jël loxoom dugal. Mais xam nga réew moo dem mu fa abaa amee, am na Mouhamed mu fa nekk.
Wallaay wallaay.
Bi mu ko defee loolu, papa bu ndaw bi dafa génnewaat loxo bi ne ko nee na mu def ko kersa. Xamul nu muy def. Léegi nag mu ba fi nit ñi, ni muy def mooy day dem fekk mala, animal.
Subhanallah.
Bu demee ci moom, bu ko tegee loxo raay ko, affaire bi deful dara, mu ne kon mën naa fi def la am la ma daan am fee. Bu nekkee ci awra mala bi ba mu yàgg mu dem. Léegi nag c'est plus compliqué, yamatul ci nekk ci awra mala bi, mais dafay accouplé wu, maanaam day sëy ak mala yi. Jàng na, am na bac, bàyyi na jàng, am na jabar, mais mënul sax consommer nuit de noces am parce que on a l'impression que mala yee ko gënal.
Li mu tàmm la.
Zoophilie la.
Loolu mooy Zéophilie.
Li mu tàmm la.
Kii du zéophilie, kii je pense la ko yàq ca ndawam la.
Li mu tàmm la.
Ca ndawam la.
Léegi nag li mu bëgg mooy ñu dimbale ko.
5 minutes la, Ndiaye.
Moo ma jaaxal nag.
Nu mu koy def?
Kii mënuñu koo dimbali, kii problème mu 5 minutes la am, mënoo koo dimbali ci 3 minutes ak ay 2 minutes yi.
Yéen ñi loolu juin yi, bu ngeen demee ba juin bi waaj a jeex, nu ngeen koy def?
Éco.
Merci beaucoup, nañ ko éco.
Yow kii kañ la ma gis ma yor joint?
Non, dama non ba léegi ne ma da ngaa yor juin, yéen ñuy loolu.
Mais nag Abba, bu ñu waxante dëgg, da nga ñëw ko tox yamba.
Moom non.
Non, Sincèrement parler.
damaa réew rek. Man damaa réew rek.
Abba, sa rewande gi naturel.
Déglu ma.
Léeg-léeg ma dégg la nga wax ci rajo bi fii yoo xam ni.
Kii dafa am fit, man damaa réew mais kii dafa am fit.
Yi Abba doo kii dara.
Non, keroog dégg naa xaw ma ban booy moo ko ne dee leen fay impôt xaw ma, mais li mu ko wax su doon maxe moom fa lay doxee faatu.
Mais buñ fayee impôt yi sax, moom du ci lekk dara, du ci jëriñu dara, parce que liggéeyul. Xam nga yow liggéeyoo, toog sa internet naan fay leen impôt. Yow ki ngay wax fayal impôt, li mu def bu doon sa baay dafa def comme li mu def, yow doo tal toog naan fay leen impôt.
Dëgg dëgg.
Parce que moom ay doomam bi mu tegee li muy teg ba noppi, daf leen a jël teg leen ci ay direction, ñu toog fa di liggéey ba pare muy employé ay nit ñoo xam ne ay directeur la ñu, ba pare yor ay famille yu mag a mag a mag.
Wallaay, wallaay.
Kooku fay na impôt, fayul impôt, ndax impôt ñëpp ko war a fay.
Ñëpp ko war a fay.
Yow léegi nag kooku bu fayee impôt, yow lu mu lay jëriñ? Fexeel ba yow nga def li kii def.
Waaw, fexeel ba
C'est ça quoi.
Mais non, leneen lu gën a garaaw sax.
Waaw.
Man coowal impôt sama yoon nekku ci, parce que man bu weer dee nañ ma ko dagg, ndax fay nañ ko fayuñu ko. Loolu Ñoo direction bi la.
Seen responsabilité. Waaw.
Da nga ciy dégg ñu mën a fen ñoo xam ne dañuy taxaw ne Futurs Médias daa amee 20 milliards impôt. Ma ne xanaa ñun dañuy fayaleel waa Canal.
Fan la 20 milliards impôt fan lam ci àdduna?
Kër gi fii.
Xanaa ñun dañuy fayaleel waa Canal Horizon impôt, 20 milliards impôt, non.
Mais c'est que
wax ji bëri
En fait dañ ciy boole ak kiñaan, mën a sos, mën a fen, mën a yàq der.
Non, non, non. Non, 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 Ñëpp a war a fay impôt.
Fay impôt, d'accord, fayuñu impôt.
Ñëpp war a fay impôt.
Ñëpp war a fay Par contre
Ku ko fayul da nga ko war a fay. Mais ku mel ni Youssou Ndour.
Waaw.
Maanaam nit ñi dañ ko war a jox ci réew mi respect.
Par contre nag Aba, gis nga fayum impôt dafa am lu muy àndal.
Waaw, Youssou
Yow boo fayee impôt en tant qu'un citoyen, sa sécurité dañ ko war a garanti. Doo am problème woo police mu naan la awma carburant.
Sa paj. Sam paj.
Doo dëkk ci kër bu pare di wut gardien.
Wallaay.
Doo dem di Doo dem di faju ji ñu naan la tel
Looloo tax ñuy fay impôt.
Investissement yi baax.
médicament
Looloo tax ñuy fay impôt.
Wallaay.
Doo war a jàng ñu naan la jàngalekat yi dañoo grève parce que fayuñu leen. Gis nga problème bi mooy boo defee li la war, maanaam li nga xamante ne ji moom nga war a am en retour da nga koy am.
Wallaay.
Fay impôt ñëpp la war, on est d'accord. C'est comme élèves yi ñu dàq, li ñu def waruñu koo def.
Impôt ji dafa war a dafa war a wër.
Mais nag problème bi mooy nañ ci teey.
Réew mi.
Bàyyi ñi ko war a lijjanti ñu lijjanti ko.
Réew mi ñoo ko bokk, bokku ndey bokku bàyyi. Nañu bàyyi nit ñi ñuy xool di def ay règlement de compte ci ñoom, ci ku la deful dara.
Dëgg dëgg.
Am na ñoo xam ne boo xëyee da nga leen war a sant, gërëm leen, ñaanal leen ñu yokku.
Yàgg yàgg fi.
Loolu c'est très important.
Très important.
Mon ami Karim Xrum Xaax, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Karim
Xurum Xaax sama xarit la. Karim, waaw.
Abdou Karim Gueye.
Waaw, Abdou Karim Gueye, Karim Xurum Xaax.
Mooy kii musóoru.
Sama xarit la, waaw.
Laroche, viens.
Waaw, moom sama xarit la.
Laroche, viens, on va parler un peu, viens. Non, Laroche, c'est pas encore l'heure, viens. On va parler un peu.
Ana ngi nii. Ana ngi nii.
Man tax Cap-Verdien yi di yor ñaari tur.
Ana ngi nii. Ana. Ana ngi nii.
Ngëj. Ana ngi ni.
Ana ngi nii.
Ana
Kaay fii ngay waxee.
Ana Rocha.
Kaay fii Ana.
Ngi ni. Anna, Richa, Anna, Lotta.
Non, Lopez, Lopez Rocha. Parce que au Cap-Vert da ngay jël sa santu yaay ak sa santu baay.
Déggal loolu.
Doo jël benn sant. Lopez sama yaay la, Rocha sama papa.
Ah, pour man c'est un nom.
Non, Lita ji nag.
Pour man c'est un nom composé.
Non, Lita mooy Anna bu ndaw rek. C'est juste.
Ah, Lita Ana, ah, ok.
Lita la.
Ana Lita, ok.
Anna, parce que sama maam moo tuddoon Anna. Mu tuddee ma sama maam.
Comme ñun Mbaye Babacar.
Man bu ma jaatee congé Praia laay dem vacances.
Comme ñun
Amul benn
Parce que dem naa Praia benn yoon, mais dinaa dellu.
Mbaye Babacar.
La ma ñam Praia fa ma ñamaat lu mel noonu. Viens parler.
Kay toog ni Ana ngi nii Ana.
Er ñàgg, viens.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, référence bu.